Arbitre bi sifflé na finalu poids léger diggante Babou Soudiane bu Fimela moo ñu woon gannaaw ak Mbaye Délégué. Mais ca ginnaaw ñoo ngi fay am ki nga xamante ne moom mooy Mamady Ndiaye ak Doudou Sané bu Diofior. Finalu poids léger, Mbaye ndeysaan Babou à domicile la ne, Mbaye Délégué moo bàyyi ko Thialane. Combat bi mënul yomb. Ca ginnaaw Doudou Sané, Mamady Ndiaye. Doudou ngi dox si kawam, Mamady Ndiaye jël na ko. Mamady Ndiaye, Doudou Sané. Mamady Ndiaye mu ngi def ay va-et-vient, mais Doudou Sané daana tekk di ko xaar. Finalu poids léger bi, Mbaye Délégué. Mbaye Délégué ak Babou. Mbaye jël na ko, Mbaye plaqué na ko, Mbaye daan na ko. Wala arbitre lu mu wax? Dañoo dal si beneen combat bi. Voilà lu arbitre bi wax. Arbitre nee na Mbaye Délégué daan na ko.